Gunóor yi génn, phacochère yi génn, pàkk aan ñëpp génn. Waaye man cagalaa, man ci li ngeen may xaar du ngeen ma ci gis. Guerre bi guerru Rimus la, du dëgg. Ajaratu Riri la, guerram la. Bu ngeen bëggee guerre bu saf sàpp ak lu ngeen di seetaan, da ngeen di dem ci panelu Rimus, du dëgg. Dem ci panelu Rimus, du dëgg. Li ma war a wax du yéen, yéen a may décider. Waaw, fi mu toll nii tey jii ñu bari taaluñu, bari taaluñu. Démboo Njaay laa fi presque 12 millions 500, te ñi ma ko dimbalee ñëpp ay sénégalais lañ. Te teewul yéen ñi may wax ñu bon ñëpp, chaque jour ngeen wax ma lu bon. Moo tax nag sonnatuma ci benn sarab ndayam. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Sonnatuma ci benn doome xaraam. Sama dund laay dund, ketalatuma kenn, jàqatuma sama énergie ci qui que ce soit. La déggoo leen ma? Est-ce que yéen a ngi may dégg? Su ma amee sama énergie bu ma yàq, dama koy yàq ci sama doom. Ketalatuma fi benn doomu sarab ndayam. Comme dama bon, vampire laa, ñëw leen ci cadre bon mu gën a neex. Day daw. Yaa ngi dégg? Ku am sa problème, demal nga lijjantil ko sa bopp. Ku banque, ku banque, demal nga xëcc tubaarikàlla sa nday njaay mbay ba mu ñëw, nga teg ci say bot, nga dem nga liggéey. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Bu kenn ñëwati ci sama panel naan ma Rox lii problème, lii problème laa. Comme vampire laa, comme dama bon, du ma wax katu lu baax, du ma def katu lu baax, lu golo xam boote doomam ca xaj. Bu fi kenn ñëwati sama live lay taal, wax ci lu ma saf. Ku mën a toog toog, ku mën a toog toog, ku mënta toog nga tàllal. Te man maay xool ci li ma neex ma wax ko, xooluma lu neex kii que ce soit. Ku sa jëkkër jàppati ñuus la ba nga tëdd, dox jox la ay Touba Dakar, demal nga dem feneen. Ah kay, waaw kay, comme Roxu jaxasekat la Roxu. Kon nag nit bu leen bawee da ngeen koy bax. Dama bëgg ngeen ba ma, te bu fi kenn ñëwati di ma wax sa problème. Yaa ngi dégg? Nan ngay fekke vampire ngeen koy wax problème? Pourtant dañuy cancer ñëpp nekkuñu waa Azerbaïdjan. Ñi feebar noonu ñëwoon fi nekkuñu waa tubaarikàlla Kazakhstan, nekkuñu tamit waa Burkina Faso, nekkuñu tamit ay Ivoirien. Fii laa yàq samay nelaw, yàq sama temps di ci calculer benn par ñaar, man ak xajaanaa sonn ci ba bëgg a dee. Ñu dajale fi ay millions. Yaa ngi dégg? Loo xam ne nit musu koo def si TikTok bi. C'est la première fois ma nekk première tiktokeuse boo xam ne man maa récolté loolu. Mais doo gis sax ku ci dox sax ba ŋaang ci wala ba wax, mais da ngeen a yàqamti rek. Yaa ngi dégg? Rox def faute bu ndaw, ngeen commencé di ko cotti cottee. Ku ma tuddati dina damay dëgg sa ndey, bu ma kenn tuddati. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Est-ce que le volume la est bon? Bu kenn ñëwati sama inbox Rox lii, Rox laa. Sama live bi sama bopp laa ko taal, damay taal wax li may saf ak ñi ma bëgg, ñi nga xam ne dañoo sincère ak man. Ku mënut nga jàll ca xaj. Ku feebar na la Sonko jëndal garab wala joomaay. Man Allemagne laa nekk, dëkkuma Sénégal. Est-ce que yéen ak may dégg? Est-ce que le volume est bon? Maanaam ci ñenn ñi. Waa kay, Sénégal ngeen dëkk, na leen joomaay jëndal ordonnance. Bu ngeen amee seen problème, na leen ko joomaay fajal wala Sonko wala El Malick Ndiaye. Man sama Allemagne gi ma nekk, man léegi man moom laa gérer. Waa kay, waaw kay, gat sa gat sa. Man kenn du ma ëpp fulla. Man dinaa fi toog, jël fi sama temps, ràcc sama lëf, di dawal ay nit ñoo xamante ne mérito wuñ ko. Erreur bi ma gën a metti sama àdduna moom mooy loolu. Te mettiw ma sax ndax xale yi ci jël sax, vraiment merci beaucoup, parce que xale yi, merci, parce que man damaa bëgg xale, ça me fait plaisir ak xale yi.
Mais bu ko weesoo ci loolu noonu, li ma gën a regretter mooy ket bi nga xam ne moom laa fi def, dajale fi 12 millions et quelques, te dootu ci dalati ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Te maa ngi bëggoon gën a avancer affaire yi, bind fii mairie bi, bëgg cee def ay affaire ba mu jur ay lalak, jur ay machine ak jur ak leneen leneen. Bu ma ko naree def, Yàlla na ma Yàlla soppi mbott ñu may dàq ji, wala Yàlla na ma Yàlla soppi kanaara. Booy sonn ci ay nit, dañ koy mérité. Sama tur nekku ci, sama lëf nekku ci. Sama temps bu gàtt bu ma ko amee, dama koy passé ci sama bopp, passé ko ci samay doom. Man manqué tuma toog fii naan maa ngi dawal ay ñoo xamante ne mérito wuñ ko. Loolu rek laay wax, parce que day am ñu ñëw sama inbox naan ma Rox lii, Rox laa, Rox. Bu ma kenn diisati problème, bu ma kenn dem leen ngeen taalal seen bopp live, ngeen joxe seen numéro Wave, nit ñi ñëw ketal tubaarikaala, ñi leen bëgg a dimbali, dimbali leen. Waaw kay, nit bu bonee da ngeen koy bàyyi. Nit ku bon kenn du ñëw di ko diis soxla. Nit bu dee vampire la, doo ñëw ci moom ba naan ko problème sàngam ak problème sàngam. Comme da ngeen di jël nit ñoo xam ne du ngeen gis lu baax mukk ba wax ko, lu bon rek ngeen di gis. Maanaam ci nit ki lu mu def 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 ci lu baax, da ngeen naan pat, da ngeen di def vu et ignoré. Dès que mu def benn faute rek, ku ci nekk commencé. Loolu mooy vrai ignorante. Moo tax kuy soxor ba ñëw Sénégal da ngay retourner. Jëf ju baax duñ ko wax, kenn du la waxal say baax baax. Lu bon la ñuy xool di ko wax, lu bon ci la ñuy insister. Comprendre nga? Ay nit ñu baax nga fa nekk di def lu baax, mais du ngeen wax lu baax, du ngeen encourager nit. Ci lu bon rek ngeen di bëgg di gis nit ki chaque jour. Pourtant Rox ket na fi 12 millions et quelques, jox ko fi ay xale yu cancer, jox ko fi lépp. Mais gis nga tey jii kuñ fi tàllal micro danaan man de Rox laa xamul ban njëriñ la amal. Ankay ma chérie, njaral li njëriñ li ma amal Sénégal. Keroog romb naa benn borom greffage boo xam ne mu nga def xeesalam bu salte, xaw ma top gel la diwoo, xaw ma crème lumière la diwoo. Greffage ba mu tega nga mel ni njàmpeñ ñax. Mu ngay ubbi gémmiñam naan ay Rox, ma chérie, tu peux prononcer mon nom, tu peux prononcer mon nom. Avant que tu prononces mon nom, il faut prendre ta douche. Tu me prononces sa greffage bu njàmpe. Mu nga def xeesal bu ñaaw naan Rox xamuñu ban njëriñ lañ amal réew mi. Ma chérie, man maa la ëpp njëriñ ci réew mi, maa la ëpp njëriñ ci réew mi, parce que nekkuma Sénégal te maa ngi nii ay nit di fa feebar, ma di leen ketal, di leen faj. Ma chérie, néew ba nekkoon CTO, ñu téye néew bi ne tant que fayuñu 500 000 kenn du joxe néew bi. Yow foo nekkoon? Balaa ngaa jël sa micro di critiquer nit ki, da ngay faj loo xam ne yow faj nga ko. Waaye yow li ma faj Sénégal fajoo ko, la ma def Sénégal defoo ko, te man dëkkuma fa. Ah kay, balaa ngeen a osé ngeen di dénigrer nit ki, parce que dañuy bëgg a jàppee seen bopp benn Youssou Ndour, wala ñu jàppee seen bopp benn Aïda Ndiongue, bëgg laa jàppee tubaarikàlla benn maxu poobar, wala ñu jàppee la tubaarikàlla njéeme dof. Man duma ko nangu. Sénégal rek ngay gis dëkk boo xam ne dañuy raxas seen bopp ba mu set. Yaa ngi dégg? Te ñoom ñoo la gën a tilim de. Raxas seen bopp ba mu set, bëgg laa salteel. Man ku ma yab danga maa fekk may nelaw, wala nga envoyé ma ko message numéro privé. Est-ce que yaa ngi may dégg? Balaa nga ma naan 16 b sëb 16 da fekk nga ma toog ca ba teg la samay tànk. Man kenn du jël sa bopp yéegal sa bopp di ma jéem a wàcce. Ku ma ko def dootoo ko defati. Ay bal laa lay wax. Déedéet. Yéen a ngi dëkk yéen ca dëkk ba, dëkk boo xamante ne jeunes yi dañuy nelaw ba 14 heures. Bu ñu nelawee ba 14 heures, tubaarikàlla macha Allah, allah la basak nuyu naa la. Bu ñu nelawee ba 14 heures, yónnee seen liibaru mburu, benn côté bi ñu diwal leen ci mayonnaise, benn bi ñu defal leen ci noonu nenu baxal, daal di teg café Touba gi, yónnee seen benn takku marrons, daal di takk laxas bu toll ni tànk lu kaa, naan café. Bu ñu paree ràcc tëdd, teg Bob Marley wala Ziggy Marley, yëngal ay rasta. Ah, dëkk boo xam ne tubaarikàlla macha Allah, xale yi jigéen ñi, généralisé wu ma de, la plupart 14 heures la ñuy yeewu, wala naaj du leen laal 18 heures. Bu ñu yeewoo tubaarikàlla, cag-cag bi indil leen añ, ñu añ. Yaa ngi dégg? Tëddaat nelaw, guddi la ñuy génn, naaj du leen laal. Yaa ngi dégg? Ñoo xam ne mënuñoo faj dara, ñooy bëgg a ñëw fii di la xas ak di la dénigrer. Bàyyi leen nit ñi ngeen di xas naan waa ñooñu Europe lañ nekk. Yéen ñun ñi nekk Europe, Li ñuy def ci développement Sénégal, yéen ña fa nekk defoo leen ko ci maanaam développement Sénégal. Barki Seydina Muhammad, da ngay gis ku nekk fii yor xoolal di dundal plus de 20 personnes ci biir kër. Du ngeen bàyyi parce que visa du noonu. Da ngeen a iñaan, da ngeen a ëñëñëñi. Sénégalais gën a soxor ci lu Yàlla bind. Ku mënta ñëw da ngay salteel. Waa ñooñu Europe lañ nekk. Ñun ñu nekk Europe ñoo yor développement wu Sénégal. Parce que da ngay gis ku nekk Europe di dundal plus de 20 personnes. Da ngay gis ku nekk Europe di dundal plus de 30 personnes chaque fin de mois. Ñi nekk Europe ci seeni ceeb ngeen di lekk. Est-ce que yaa ngi may dégg? Ñi nekk Europe ci seen ceeb ngeen di lekk. Ñi nekk Europe ci seeni dawlin. Yée.
Yow tëjal sa gémmiñ bi, yow demal togg añ bi, yàq añ bi xal ma gaaw.
Waa Paw Tukulóor bi lu muy def sama laay bandiraabe.
Yow gaawal yàq añ bi, maa ngi si yoon bi, maa ngi ñëw.
Salminima ko fof.
Barki
Waa bandiraɓe, bandiraɓe fani lépp nga coow de.
Waay yow man yow saay. Loo togg?
Yaa teggi Natt bi temps yi de.
Waaye hee yow chaque 2 jours ma tekki nat, mais dama lijjanti.
Mais nag mere naa la nag, weere nga nag.
Yow ma ne génnal foofu, dama lay fase léegi.
Dangaa topp sa moom. Ah waa kon génn naa foofu.
Moo gën ci yow.
Ci loon.
Loo togg añ gaaw?
Lu ma togg xanaa de tubaarikàlla daxin rek.
Di nga dër kay yow, dégg naa togg mënoo si dara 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 dara. Eh waay, bàyyil hamburger ak pizza yi.
Maa la gis barki démb ngay rosi ñetti ginaar. Baxal ñaari spaghetti.
Ay ay, xam nga ne da ngaa bon ci man. Xam nga ne da ngaa bon ci man.
Baxal ñaari spaghetti.
Spaghetti.
Booba maa la gis. Yaa ngi ci jàmm?
Yow est-ce que dàquma la togg?
Dàq togg. Yow de mënoo dara.
Sa diggante yàlla mën nga togg léegi, boo doon togg ceebu jën, noo koy toggee?
Xanaa ceebu jën. Xam nga la.
Billaahi di nga wax.
Ceebu jën de xanaa waas samay jën rek.
Léegi boo doon togg ceebu jën, noo koy toggee?
Ah waas rek nag samay jën, bu ma waasee samay jën rek tubaarikàlla daa di ñulug set.
Xanaa balaa ngaa wax jën di nga dem marché jënd jën.
Wax nga dëgg, ban marché laa koy jënd jee? Kaliphone teg maa bàyyi ngir Yàlla gën a
Non man yow jaaxal nga ma so si Yàlla xam na ne kii mënul togg. Waa léegi ñëwal.
Mënuma togg, Yàllaa la ko tax a wax.
Waa léegi waas nga say jën après.
Ah su ma waasee jën yi rek xanaa tubaarikàlla daa di koy rusi rek, sóob ko ci rek, daa di jël ceeb bi rek sànniwaale ko ci biir.
Yii c'est très sérieux, je suis sérieux.
Waaw.
Rox toggal ma ceebu jën.
Kaliphone xoola dimbali ma, dama sonn dégg.
Billahi wala ku la jege moom rek est-ce que
Waa léegi kaa bi ci bees nag doo ñëw ñu siif ci.
Non, instant bi dama dégg léegi nga doon wax si Reconnaissance sénégalais, xam naa dafa am lu la métti.
Ah. Waa. Waa.
Mooy souvent ñii toog Sénégal ñu bëri dañuy jékki-jékki naan way ñii ci TikTok ba yàq TikTok patti pata, te pourtant lu baax luñ def Sénégal du doo dégg nit rafetlu ko. Ñoom daal bët bu bon bi rek la ñu yor di ko xoolee nit ñi, mais bët bu baax bi duñ ko xoolee nit ñi. Xam nga yaa ngi fiy wax léegi léegi keroog am nay ñu am cancer nga jox leen ay 12 millions quelque, loo xam ne ay ministre joxuñu leen ko, ay directeur joxuñu leen ko. Loo xam ne dafa mérité woon ñu ñëw ba si digg penc bi takkal la médaille, parce que ay jigéen nga ko defaral, ay nit yu waroon a génn àdduna. Mais sénégalais moo amul reconnaissance.
Dëgg
Man kañ nga ma gëj a gis ma def ay cagnotte yooyu? Depuis Mbayang Càmba ba ma ko defalee presque 2 millions 700, léegi mu am 2 mois. Chaque jour maa ngi jot ay cancer, ay diabète, ay dagg yi tànk yi dagg ak ay yu kenn xamut. Mais comme li ma la wax rek, ñi nga xam ne ñoom nga koy defaral, seen doom yi ñoo lay saaga, seeni nijaay yi ñoo lay xas ak yeneen ak yeneen. Yow defaraloo ko sa bopp. Nga toog jàpp sa njàmbur.
Dëgg la.
Comme ni nga ko waxee, ku soxla cagnotte na taal TikTok am, même bu dee 10 personnes fekk ko foofu, ku am 100 francs jox ko.
Dëgg la.
Man tànk boobu laa toogee, parce que da ngay ñëw di def te Yàlla tax, ay nit di ñëw di naan mu ngi am si cagnotte bi 1 euro, mu ngi siy jënd 10 000, fekk yow boo njëkkee woote cagnotte, yow da nga siy jël sa xaalis def si.
Dëgg la.
Léegi dinañ xool léegi benn rox bu arrêté cagnotte wala benn Kaliphone, est-ce que mu ngi lekk wala mu ngi naan? C'est juste reconnaissance moo des sénégalais yi.
Dëgg la.
Da ngay gis nit yoo xam ne buzz la ñuy bëgg, jékki-jékki taal live, waaw cagnotte bi nii, cagnotte bi naa, et tu vois. Et puis ñi ngay defaral souvent du ñu revenir aat sax si yow, nemmeeku la. Ne la naka mu maa ngi lay ñaanal Yàlla.
Dëgg la.
Ñoom daal nañu encaissé benn 1 million wala benn 2 millions, après toogee na la si pet bi.
Dëgg la de.
Loolu nag comme fulla bi nga am nag, ma dégg ko léegi. Nga ne ku amati problème na ko waxe ji Sonko ak Jomaay, foofu lañ toll, sauf qui peut.
Waaw.
Ku am dimbalil sa bopp.
Dégg nga.
Waaw, décision boobu décision bu am solo la.
Dëgg la.
Waaw, sinon nag Allemagne neige bi mu ngi wàcc wala?
Waaw. Maa ñu ngi nii rek, waaw mu ngi nii, sedd na de, sedd na.
Ah.
Sedd na temps yi moom macha Allah, temps yi moom daa sedd.
Waaw.
Yàlla baax na, xëy na ma ñëw fi kenn sedd bi dañ.
Ah waa, ñëwal, amul benn problème, maa ngi lay xaar.
Loolu ma ne ko ay ay ay.
Ay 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 ay, ah man daal
Ah ay, loolu kaala de.
Mu ngi noonu de. Daa loolu kay kaa laa wax bu rëy la.
Ah.
Ma ne ko loolu kay kaa moom bu rëy la.
Ana xale yi, yeewu nañ?
Xale yi de ñu ngi noonu, jàngi nañ, dañoo dem, mu ngi noonu. Waa léegi nag, mon frère, damaa bëggoon tey nag ñu waxtaan.
Si lan?
Yaa ngi dégg? Non, dama bëggoon rek ñu waxtaan ci li nga xam ne moom moo xew ci toile bi. Xam nga man temps yi toogaay maandu laa toogee.
Maa ngi lay déglu, après ma wax.
Mu ngi noonu. Waa xoolal, da nga juum, billaahi da nga juum, da nga juum, erreur la, da nga juum, parce que ñun ñëpp ay jigéen lañ. Man mii su ma la waxee awma lu ma naqari, damay fen, parce que ñun ñëpp jigéen moom moo ñu jur. Parce que tey sa mère warula pousser ba ngay jël koo xamante ne jigéen, man moom moo ma jur, moom moo la jur ak keneen ak keneen. Xëy na mer poussé na la ba nga def erreur. Képp ku la bëgg rek ak kuy sa mbokk dina ne la def nga erreur. Comprendre nga? Erreur la bu mag a mag boo xamante ne tey boo mënoon a taal sa live nga wax rek ne maa ngi ci jéggalu, def naa erreur, ñu passé leneen, nga continuer ci li nga nekk. Comprendre nga? Man su ma sañoon noonu ngay doxalee, parce que képp kuy jigéen rek sa xol metti na. Comprendre nga? Xëy na sa mer moom moo la poussé nga def loo xamante ne après man xaw ma la, xoolal, gisuma la instant bi, mais xam naa ne yaa ngi koy regretter. Xam naa ne yaa ngi koy regretter bu baax, parce que des fois mer moom moo mag boroom. Mën nga def loo xamante ne après di nga def nga réccu, parce que genre defin yooyu kenn xamula ci woon. Waaw, ñu jékki saay rek gis benn kali di dugal naa fii, dugal naa fii. Comprendre nga? Bu ma sañoon nga continuer ca na nga nekkoon, boo mënee def sa social nga def, aider nit ñi. Comprendre nga? Mais lii nga def moom, def nga erreur. Sama xarit nga, même bu ma la ko mënta wax fii si live bi, mais munoon naa laa woo ci suuf, mais dafa nekk loo xam ne instant bi ñëpp ci la ñuy wax. Waa te xam naa ne ñàkkul ne am na sa followers yoo xam ne instant bi mere nañ la. Boo mënoon a taal sa live ne maa ngi jégalu jigéen ñu Sénégal ñëpp, ñu passé autre chose, waaw.
Jaajëf, léegi déglu naa la, mën naa ñëw. Merci.
Waaw.
Fi nga mujjee moom, buñ ma doon teg mool buy peser 50 milliards de tonnes pour ma taal sama live ne maa ngi jéggalu ba yowmal xiyaam, du ma ko def. Wax dëgg fa Yàlla, man pression sénégalais du ma def loolu lu ma narta def. Man lu may def, damay ànd ak sama âme et conscience, ma ñëw ma def ko. Lu yëngu lu ne nag, la ko yëngal moo ko ëpp doole. Sénégal laa juddoo, yaroo, màggee, amay ati at. Kenn musul gis Kaliphone mu ngi def yooyu, amut. Ñi ko fiy def ñëpp xam nañ leen. Est-ce que yaa ngi dégg? Lu tax ma def ko nag, am na lu tax ma def ko. Bu ay nit demee bay mën a pousser ñuy jël sama ndey ak sama baay yu génn àdduna di leen taf ndax ay benn xale bu jigéen bu dem di wane ay taatam ci mbedd, ma ñëw ma def. Te vidéo bi tey, ñi ko génne woon ñu ngi fi tey. Ana ñooñu? Bañ ko defee, luñ leen wax? Vidéo bi du Kaliphone ko njëkk génne, Rox du maa ko njëkk génne. Vidéo bi ñu ko ñëw yi génne ko ci armoire yi, ñëw teg ko ci toile bi, daa di ne lomotif Rougui ngi nii. Ngoon ñu ñëw woo Rougui, teg ko ci toile bi, Rougui dugg foofu ci live bi di jooy. Loolu mu ngi fi, vidéo yi ñu ngi fi. Donc bu àdduna bi yëpp waxoon, man loolu je m'en fous. Man li may tax a recul du pression sénégalais. Lenn laa am mooy sama compte TikTok, luñ ci mën mooy abonné ak commentaire. À part loolu mënuñu leneen ci Kaliphone. Ñii dans la ñu am ak Kaliphone, lu yëngatuñu wax. Pourtant vidéo bi ma dugal démb, ay junni nit ñooy ñëw sama WhatsApp di ma naan yónnee ma vidéo bi. Vidéo bi ba ma ko dugalee, bu doon naqari na sénégalais, bu ma demee dama fay fekk ñaari nit dong koy gis, mais naqariwu leen. Ñoom ñi commentaire ak di ñaawloog, ñoom ñëpp dem nañ ko yëri. Kon mooy li ma la wax, sénégalais ñu gi nga rox booy xool di topp sénégalais yi, barki yonent Yàlla Muhammad nga réer. Bu dee dañoo jàpp ne ñun danoo bon, bu ñu fi live woon nañ fi fekk ñaari nit, mais ñoo bàyyi imam yeeg oustaz yeeg yëpp abonné wuñu foofu, ñëw abonné ci ñun. Kii dàqoon génnee taat yàq fi 20 jigéen, 4 millions et quelques abonné la am, mu ngi fii. Ñoom ñëpp dañoo abonné si moom, kenn musu ko sampal. Je te dis encore une fois, Kaliphone est dérangé. Coow bu ñëw 2 fan 3 fan nga dégg si Kali, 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 Kali. Man nag je me laisse pas faire. Duma ab japonais, duma congolais, sénégalais la 100%.
Man bu nit poussé ay nit jox leen samay affaire ba nit yooyu taf sama papa, sama yaay, sama doom, sama jabar. Waa man boo ma jamee paaka, bu ma lay dóor pistolet, dinañ ne waru koon dóor pistolet. Est-ce que waruñu wax ne que kii lu tax mu jam ko paaka? Mooy sénégalais du ñu xam ku tooñ ku fayu la ñu xam. Ñun ci toile bi la ñu nekk, lu ñëw ci toile bi dañuy siy communiquer. Sëy bu tas moo ñëw ci toile bi, ma ñëw ma wax si. Loolu jarul ñu naan Kaliphone boo defee lii ñu def nii, jëli ji samay nit taf leen saaga leen, jëli ji samay doom taf saaga. Et après léegi qu'est-ce que j'ai perdu? Ñaata at ñu ngi taf sama doom ak sama yaay ak sama papa? Je n'ai rien à foutre. Man ku yaakaar ma taal naan way je suis désolé, barki rasulillahi, Yàlla naa doon néew ngoon doo ko gis. Ba yeboo nit ne Kaliphone dafa rëy, Kaliphone déedéet. Man bu ma defee erreur, bu may reconnaître ne lii erreur la, damay ñëw demander pardon, parce que xam naa boo tooñee da ngay jéggalu. Mais doo ñëw nit xam ba essence jël taal ba taal bi taal ba fépp ñu taf sa papa, taf sa yaay, saaga, taf sa jabar, taf sa doom. Après yow nga bëgg taxaw fële naan je demande pardon. Et ñoom lu ñu def nag, ils ont demandé pardon. Ils ont demandé pardon. Demandé wuñ pardon, man maay am audace ñëw naan damay demander pardon. Pour quelle raison? Ku ma gën ndey wala ku ma gën baay? Gis nga nit bu la singalee bañ la ba yowmal xiyaam dalay bañ. Te ñii nga xamante ni dañ la teg bët yow Rox bañ la, 100 ans dañ lay bañ. Man it même chose, keneen ak keneen même chose. Bul sonal sa bopp. Ñii fi génnee ay taat ay ati at, kenn mësul gis ñu sampal leen live. Ñëpp dañuy dem toog di seetaan. Mais lan moo tax nit bu ñëwee dugal taat ci Telegram bi, bu demee yennu Telegram bi du gis ne ñetti nit a ko gis? Ñoom ñëpp ay yàqamte ne ani mu dem xooli. Après bu ñu xooli jee ñëw naan lii baaxul, lii baaxul. Waaw, lii baaxul, loo fay wuti ji sa bët di ko xooli? Man gëmuma loolu.